Damay wax ni ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ne man ci laa bokk, te ki nga xam moo ñu jiite muy Ababacar Mboup, danoo wër 45 département Sénégal yépp. Ñu dem ci suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada, ku ci nekk ñu dem ci sa keppaar wala ci sa pénc, toog ak yow, daal di lay wax li nga xam mooy doon sunu mébét, mooy xeex ba ngóor jigéen bañ a law Sénégal. Bin ko defee, ñu jox ñu ci ndigal. D'abord ñoom ñëpp ñu signé pétition bi ñu leen yóbbaaleel ba nag, ñoom ñëpp ñu daal ñu wax ne ànd nañ ci lii nga xam ñun ñu ngi koy dox te ñoom lañ koy doxal. Kon nag loolu mbégte mu rëy lañ ci am, ndaxte suñuy kilifa kontaan ci ñun, te kilifa yooyu ñoom ñoo ŋànk diine ji. Lool kat wax dëgg Yàlla loo am solo la. Beneen bi nag, bi noo cëgee ci loolu, ñu ne léegi nan ñëw fii ci Ndakaaru nag ak ci département yu bari yoo xam ne organisé nañ ko ci ñun bi ñuy organisé 23 mai sunu rassemblement boobu, muy ndaje mu rëy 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 moo xam dañ doon fésal ne Sénégal ñi fi dëkk d'accorduñ ci ngóor jigéen. Loolu lañ fa doon fésal. Biñ ko yëgee nag ba jàpp date bi, ñooñu nga xam ñoom lañ tuddee LGBT France, muy ngóor jigéen yenn ca France, danoo njëkk a bind ñaari bataaxal lañ bind. Danoo njëkk a bind seen ministre de l'Intérieur ne ko daa am ca Sénégal ñoo xam ne ñoom ay islamistes radicaux lañ, ñoom ay salafiste lañ, jiital ci Ababacar Mboup, boole ci sax ay xalif généraux, boole ci ay yeneen personnalité yoo xam ne man mii ci laa bokk, wax ni ñun kat lii ñuy waajal nii, buñ leen ko mayee dana indi coow Sénégal. Booba li tax ñu def ko mooy comme xam nañ ne président Macky Sall moom du président de la République mais chef de canton la, maanaam ñoom français yi li ñu bëgg mu defal leen ko dana leen ko defal. Booba moom lañ bëggoon a teg pression pour mu tere ndaje moomu naroon a am. Boobu loolu lañ ci jublu woon. Waaye nag dañoo desee xam ne président Macky Sall lu mu nekk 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 ci seeni waaw, Sénégal gii am na yoo xam ñemewu ko fi tere. Rassemblement boobu bu ko defoon, lam ko nar a jural moom xam na ko, moo tax ñemewu ko woon a tere. Mais su sañoon tere ko moom président Macky Sall di wut lu neex tubaab bi. Bi loolu jàllee nag, ñoo xam ne rassemblement bi am na te dara yëngatuwul, ndaxte danoo dem, ku nekk wax la nga bëgg a wax. Naam, lakk nañ fa drapeau LGBT yi, wax nañ fa tamit la ñu xalaat, waaye amul dara luñ fa def, xeexoo amu fa, ŋaayoo amu fa, mbuus sax traîné wu fa. Bi rassemblement bi jeexee, lépp def nañ ko ci sachet yi, daal di koy sànni ci mbalit mi, camion bi yóbbu ko. Kon nag wax dëgg Yàlla def nañ daje mu rafet mu mucc ayib, mais nag ñu fésal ne Sénégal àndul ci ngóor jigéen te du fi mos a law, te daan def ab proposition de loi bu koy tere Sénégal. Kon nag loolu moo leen metti nag. Bi mu leen mettee nag, ñu gis ne yëf yi lañ ca doon tiit amu ci, ñu daal di bindaat nag beneen bataaxal, daal di defar seen liste, dugal ci sax suñu xalif généraux yi, daan ne buñ jaarati mukk France ak lépp loo xam si ci espace Schengen bi la. Parce que France nag ñoom siiw nañ ci xeex diine, parce que diine chrétienne ñoom ñoo ko xeex, te diine chrétienne moo ŋànkoog ne état bi doxee, ñu xeex ko. Biñ ko xeexee ba man ko, léegi nag ñuy xeex yeneen diine yi. France moom xeex diine ko tax a jóg. Booy wër réew mi nga xam si xeex diine ko tax a jóg, nguuram xeex diine ci lay xëy ci lay gont, demal France. Mais nag ñu ne daan ci fexe bam law ci yeneen réew yu nekk ci espace Schengen bi. Ban ñu ci limee nag ak xalif généraux yenn yi di ñu jéem a féewale, parce que ñoom biñ jëlee ñenn ci xalif généraux yi dugal leen ci, bañ cee dugal ñeneen, lañ ca bëggoon mooy féewale ñu won àdduna bi ni du xalif généraux yëpp a ci ànd. Loolu lañ ca bëgg. Alors que noo fàtte ne ñun suñu xalif généraux yi réeréewul, ndaxte ñun ñoom ñëpp lañ dem seeti, ñoom ñëpp ñu nangul ñu li nga xam ne moom la ñuy sàkku, mooy ñu tere ngóor jigéen Sénégal. Ku koy def sa kër suñu yoon nekku ci, mais kenn du ko fesal ci mbedd mi. Loolu biñ demee Touba, loolu lan ñu wax ne taxaw leen ci, d'accord nañ ci, signé. Sëñ Mountakha Mbacké Bachir, sunu sang bu tedd bi, signé. La même chose lañ am Tivaouane, la même chose lañ am Kaolack, loolu la même chose lañ am Ndiassane, la même chose lañ am ci Laayeen yi, la même chose lañ am ci Xaadr ji, la même chose lañ am fépp foo xam kilifa diine ma nga fa ci Sénégal. Amul benn kilifa diine bu àndul ci liñ bëgg a def, ñépp ci ànd. Mais ñoom bi ñuy def seen lettre boobu di tere ñuy dem ci espace Schengen bi, dañoo boddi yenn kilifa diine yi pour jéem a won àdduna bi ni benn minorité ñoom ñooy def loolu Sénégal, alors que Sénégal gépp ñoo ànd. Parce que comme ni ñu ko benn xalif général waxee, mooy xalif général Léona Niassène, bi ñu fa demee daf nañu ñun rek bu ñu waxee ak jàngu bi, comme dem nañ ci jàngu bi te ñoom it ànd nañ ci, ndax diine chrétien day tere ngóor jigéen comme ni ko diine islam di tere. Waaw, léegi mu nañu comme ñun kilifa diine yi d'accord nañ, Ñun rek mën nañoo wax ci Sénégal, turu Sénégal, parce que sénégalais yi ñun mën nañoo wax ci seen tur, parce que ñun ñooy seeni kilifa. Waaw, mais teewul ñun dem nañ ci sénégalais yi pour jox leen pétition ñu signé ko. Kon nag man jàpp naa ne bu ñu boolee ci liste bu mel noonu, man Dame Mbodj dama cee kontaan, ndaxte ngay xeex li nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala nee na képp kuy woy ngëm da nga koo war a xeex. Nga koy xeex ba ña ngay xeexal tiit, ndaxte coup bi leen dóor dafa rëy, bañ tiit ba ni yéen sax dootuñ leen bàyyi ngeen ñëw sunum réew. Mooy yow dañ laa mere ci ngay liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala, ndaxte nee nañ moom la Yàlla subhaanahu wa taala gën a sib ci àdduna mooy ngóor jigéen, lim gën a sib. Waa kon kay yow bu ñu la meree ci ngóor jigéen kay santal Yàlla. Man kay wax dëgg Yàlla bi ma nee ci liste bi laa bokk, wax dëgg Yàlla ci guddi gi yëpp damaa kontaan, daan ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ba Dame Mbodj man mii sama jëmm ju xeebu ji may xeex di xeex bañ ràññee ma ci ni man damay xeex góor jigéen ñi, bañ ni léegi man comme damay xeex góor jigéen dootuma dugg Europe. Ay waay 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 waay, lii Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma dee ci lii. Lii kay kontaan gi ma ci kontaan kenn xamul fu mu mën a yem. Kon nag ñeneen ñeet loolu laa dégg ñu wax ko. Ñeneen ñi nag ñoom comme wax dëgg Yàlla sunu kilifa yooyu ñu ciy jéem a dugal, mooy sunu xalif généraux yi, loolu ak yabaate laa ko tudde man, parce que ñooñ duñ seen morom. Sëñ Mbay Sy Mansour du seen moroom, moom jëmmam ji jaamu Yàllaa ko tax mu nekk fi, muy sagu Sénégal. Kon nag duñ nangu ay góor jigéen yu ne ca France di jéem a xotti worma. Kooku moom duñ ko may kenn, moom duñ ko may ñu xotti worma benn kilifa diine Sénégal, rawatina suñu xalif généraux yi. Kooku moom duñ leen ko may. Kooku na dakk ci nu mu gën a gaawee. Loolu moom na ko président Macky Sall dégg ak ministre de l'intérieur am. Man sax dama ne woon nañ leen appliquer li ñuy tuddee réciprocité. Réciprocité mooy comme ñoom lim nañ seenub liste, wax ne buñ duggati ci espace Schengen bi ba bind seen ministre de l'intérieur, ñu nit nañ bind suñu liste, jiital ci président Macron mi nga xam si moo leen jiite ñoom góor jigéen ñi. Bu ko defee ni leen ñoom it dootuñu dugg sunum réew, ba noppi bind yeneen réew Afrique yi ni leen def leen comme Sénégal. Bu ko defee ñu bind ministre de l'intérieur daan ne ko yow it bu ñëwee, parce que ñee defagun dara, bind nañ rek. Man wax naa ci biir plateforme Ànd Sàmm Jikko Yi, nee naa leen nan def la même chose que ñoom, di déglu ministre de l'intérieur France comme interdiragul, ñu toog déglu ko. Bu interdire, ñu ne ministre de l'intérieur Sénégal yow it interdire, parce que nag il faut ñu appliquer leen réciprocité, parce que loolu moo xew. Ku ne gis na ni Paul Kagame def Emmanuel Macron, daf faa dem seeti ko, mu yónnee ko ab ministre mu recevoir ko aéroport dalal ko. Moom it muy seeti Paul Kagame, Paul Kagame yónnee ko ab ministre mu dalal ko. Loolu mooy président boo xam si gëm nga sa bopp. Maa ngi ñaan nag bis ñëw Sénégal am président boo xam ne dina appliquer réciprocité France. Bu ko defee bu président France day ñëw Sénégal, bu fekkente ne moom du dem aéroport teero ko comme ni muy teeroo président États-Unis, parce que président États-Unis, président Macron ñemewul président États-Unis di ñëw te du dem aéroport teeroo ko, xam nga ñemewu ko. Waa léegi nag bu fekkente ne yow nekk nga président du la def noonu, man du ma nangu di la seeti nga yónnee ma ab ministre nga may seet si, man may dem di la jëli aéroport, du ma ko def. Nit da ngay taxaw, nit ki man fu mu ma teg rek laa koy teg. Loolu nag yaakaar naa ni bés dana ñëw Sénégal am président boo xam dina def loolu. Man de maa ngi koy ñaan, xaw ma nag yeneen sénégalais yi, man maa ngi ñaan ñu dem ba am président boo xam ne nu ko France jàppe rek mu jàpp mu delloo ko. Man loolu laa.
Bataaxal boobu noonu du may góor jigéen ñi doole, xam ni am na mbooloo bi nekk suñu ginnaaw di xeex pour biiru Sénégal fii nii, ñoom tam ñu am ci doole?
Non, déedéet, du may kenn doole. Ñun dañ leen di appliquer rek réciprocité pour xool nu nguuru Sénégal di taxawee, maanaam wax ni.
Góor jigéen ñi nekk Sénégal laa wax ni quoi, est-ce que ñoom bu ñu amee conception ni am na ñi nga xam ne ñu ngi si ginnaaw, maanaam ñu ngi France?
Non, loolu ñoom xam nañ ko, loolu xam nañ ko. Maanaam góor jigéenu Sénégal ñoom dañ leen di def loolu ñuy def. Maanaam góor jigéenu Sénégal dañoo am ndey joo xam ne mu nga ca bitim réew, ba noppi nag ndey jooju am doole ci réew mi ba mën a noot ñi nga xam ñooy jiite réew mi. Loolu moom ñoom xam nañ ko, même bu dul ñun ñu bind dara, ñoom xam nañ ko. Mais nag ñoo xam ko taxul ngóor jigéen law Sénégal, parce que Sénégal ni mu tëddee pour ngóor jigéen law fi du yomb, parce que dafa méngoowul ak sunu aada, méngoowul ak sunu cosaan, méngoowul ak sunuy diine, surtout diine islam. Pour mu law fi dina jafe lool. Loolu moom il faut ñoom ñu xam ko. Sénégal du Guinée, Sénégal du Côte d'Ivoire, Sénégal du beneen réew. Sénégal li mu am benn réew amu ko. Maanaam ñun danoo am sunuy kilifa yoo xam ne danoo am lu nu jële ci seeni maam, maanaam aar diine ci def sunuy confrérie, mooy tarixa yoo xam ne dañuy dëgëral diine ji.
Te réew yu bari amuñu loolu. Kon nag réew mu mel noonu, pour nga lawal fa ngóor jigéen du yomb. Loolu pour mu leer, parce que bis bu fekkonte ne ñun amuñu lu ñag, ñun suñu diine islam, ñun Sénégal dafa am lu ko ñag. Moo tax ñi ŋàññi sunu tarixa yi dañoo xamul. Tarixa day ñag, ñoom ñooy ñag bi. Ñag bi, imagine nga Sénégal tey su fi sunu xalif généraux yi nekkul woon, mais kon musiba dal ñu. Kon ñag bi day yomb a tëb, mais nag ñooñu ñoo neexul a tëb. Pour fii ñu jéem fee daganal ngóor jigéen te sunu tarixa yi ne fi, sunu xalif généraux yu baax yi ne fi, ah, loolu du yomb. Moo tax ñoom war nañoo xam loolu. Moo tax ñu am nday ju am doole ca bitim réew taxul ñu mën a lawal ngóor jigéen Sénégal. Te nag comme ni ma koy waxee, góor jigéen yi nañ xam ne ñun naam nguur gi ñoom presque law daganal nañ du ngóor jigéen, parce que président Macky Sall moom ci constitution bi, article 25, ci code de la presse bi, bi muy tere journaliste yi ñu wax ci ngóor jigéen ci article 18 bi. Boo jëlee également li mu wax ca iTélé bañ ko invité ni ko yow Sénégal ndax góor jigéen yi daañ fa am problème, mu ne ah, duñ ko am ak gouvernement bi, waaye ñoo askan wi wu man loolu mënuma cee prononcé wu, dara leeruma ci. Yooyu yëpp wane na ne nguurug Sénégal moom daganal na ngóor jigéen, mais daa ragal askanam. Léegi nag kon comme ragal na askanam, li muy ragal xam na ko, xam na ne ñun Sénégal duñ nangu benn góor jigéen di fi jaabaa njolle ci suñuy mbedd. Góor jigéen bu fi daganal sa ngóor jigéen, dinañ tàllal sa nunara. Loolu duñ ci dellu ginnaaw tey, duñ ci dellu ginnaaw ñun ëllëg. Ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi, loolu lañ digal Sénégal. Barki démb gis nañ fi góor jigéen boo xam ne dañ koo futti di ko duma. Am na sénégalais yoo xam ne da leen a choqué, bu mu leen choqué. Loolu man dama koo rafetlu, parce que nekk góor jigéen ka di déclarer sa moroomu góor, moroomu góoram ma eri ko, fexe ba mu ñëw këram, parce que muy dunda yaakaar, mu futti ko ba mu set, duma ko duma yu metti, won ko ne ko yow danga maa yab, man may góor, nga nekk góor ne man dama jéem a naan dama laa bëgg ak dama laa bëgg a seet seet, damaa bëgg ñu sëy. Man dinaa la won ne tey di nga dund loo mës a dund sa àdduna. Duma ko duma yu metti te kenn ñemewu cee wax, ñemewoo dégg ko ci enquête. Déggagul nga ko ci enquête wala ko ci def dara? Kenn du ci enquête. Mu leer nañ Sénégalais yépp def loolu. Képp ku fi góor jigéen woo naan la dama laa bëgg ak yooyu, eri ko ba mu ñëw sa kër, nga woo say xarit ngeen duma ko duma yu metti. Man lii lay dugal di digal Sénégalais yépp, ngeen tàllal nu naraam comme ni ma koy waxee, di toog di seetaan nag ba kenn woo leen, ñu xool nag ndax daa am ñu fi nekk pour di protéger góor jigéen. Sénégal góor jigéen du fi law. Loolu moom pour mu leer, duñ ci dellu ginnaaw tey, duñ ci dellu ginnaaw ëllëg. Nguur gu ko fi bëgg a lawal di ñu abal.